Seen loxo yi waay nii rek jàpp loxo ñoo xuwaate ñu ko ba dëkk bi daa bari grippe.
Yéeme na.
Jërëjëf Fall, bienvenue mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi ak wàllu yoon jaaru ko Bougane Gueye Dany, altine tey jii ñu koy xaar ci kanamu procureur bu Tamba. Ak déglu gi nag, li ko waral bokk na ci jàppam ci Bakel. Avocat maître Aladji Diouf moom ne lanu ko waxal yépp ne daa bañoon daal di topp ndigalal gendarmerie ak yeneen, dara du ca lu wér. Ca it moom Bougane ci boppam dina porter plainte gendarmerie Sénégal. Seydi Gassama mi jiite Amnesty Sénégal moom lu mu gis mooy ñu bakko moom Bougane Gueye Dany nu mu gën a gaawe. Loolu dina bokk ci li indi dal ak jàmm ci jamono yi nu ne dëgmal ay élection. Liggéeykat yi ci wàllu collectivité territoriale ak yaakaar bi ñu am ci ak déggoo ak accord seen digg ak ministre bi ñu bootu Alliance des syndicats des collectivités territoriales moom ne dara daal di ko jotale ak loolee, ne protocole bu ñuy xaar day wéyal gréewam. Xibaar yi bokk na ci ndaje yu yaa ñu amal tey ji jagleel ko wàllu transport ci Sénégal. Tey lay tàmbali ci altine ji ay états généraux transport public. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg may Sambay. Ñu jégalu ci wàllu woowee, tàmbali xibaar yi ak wàllu yoon. Bougane Gueye Dany ba tey mu ngi ci garde à vue ca Bakel. Leader Gëm sa bopp war a jaar altine tey ji ci kanamu procureur bu Tamba. Ñu fàttali ni lañu ko toppee rek mooy lànk wàcc ak doxalee ndigalal gendarmerie jamono yu mu amoon yéene dem ca Bakel yóbbu fa moo coalition seen ak ndimbal ginnaaw ndox yu bari nga xamante ni sonal na askan wa. Maître El Hadji Diouf mi avocat Bougane Gueye Dany nag ne li nu ko toppee dara wéru ca sax moom Bougane dina daal di yóbbu ci yoon gendarmerie ci wàllu diffamation. Maître El Hadji Diouf, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Idi Sow.
Refus d'obtempérer mooy li ñu sos, li ñu ko sosal di ko dañ leen nga gaare droité président jàll nga soog a jàll. Président jàll sax yoonu avion la jël, hélicoptère la ñëwee Bakel. Ñi ma àndal yoonu Tamba Kidira Bakel la jël. Bougane Wuro Sogi la jógee jëm Bakel, ñaari yoon du benn. Kon fan lañ ko waxee di ko droiteel bay président mu jàll mu bañ. Nga loolu mooy sos bu rëy rëy rëy. Bëgguma sax wax tur bu gën a garaaw, waaye sos la bu rëy, sosal nañ ko bu rëy ba tax mu dina porte plainte diffamation. Ku dégg sos bu rëy boobu ñu ne bu ñu jàppee Bougane ñu ko téye ba léegi mu ngi garde à vue ba suba, xëy na suba ñu jébal ko procureur bu Tambacounda. Ndax man fekkee naa audition ba jot ak léegi ci booru 6 waxtu ñu ngoon ay 18h15 yooyu.
Suba googi mu doon wax mooy tey ci altine ji. Démb la woon jokkoo bi diggam ak Idi Sow, moom maître El Hadji Diouf, avocat Bougane Gueye Dany. Seydi Gassama jiite Amnesty bànqaasi fare Sénégal, lu mu bëgg mooy ñu bakko na mu gën a gaawe moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, directeur exécutif kon bu section Amnesty Sénégal. La mu jàpp mooy loolu dina may ak dal ak jàmm ci arène politique bi jamono yu ñu dëgmalay élection. Ñu déglu Seydi Gassama, Seydi Gassama ngeen baal ma, ci téléphone Idi Sow.
Suivre nañu évidemment ci réseaux sociaux, ci internet, lépp li nga xam ne moo xewoon démb à Bakel. Évidemment rafetlu ñu ko, mais li mu mun a wax mooy incident bi nga xam ne moom moo am, incident boobu bu ñu ko garaaw garaawloo, incident bu grave boo xam ne mun nañu wax Bougane dafa bañ a répondre les dafa bañ a évidemment répondre aux instructions des gendarmes, obtempéré wul ni ñu ko waxee ci tubaab. Mais Bougane mettre maanaam gàllankooru sécurité kenn ci bërëb bi. Kenn mënul wax ne dafa foncé ci kaw gendarme yi wala dafa foncé ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Loolu yëpp amul. Loolu nag su amul, gis ñu ban raison moo mën a tax ñu koy placer en garde à vue ba di xalaat déférer ko wala placer ko sous mandat de dépôt. Je crois que en ce moment réew mi li mu soxla mooy daal ñu ngi dem ci ay élection, campagne bi léegi mu commencé. Ñu ngi vraiment ñaax tous les acteurs politiques, pouvoir comme opposition, pour que ñu vraiment daal, pour que ñu daal, pour que campagne électorale bi mun a jaar yoon, n'est-ce pas, ak seen Sénégal tànn, n'est-ce pas, député yi nga xam ne ñoom ñoo koy représenté pendant les 5 prochaines années. Vraiment fu mu ne ni loolu la ñu soxla, dal la ñu soxla. Te daal boobu li ko gën a dëgëral mooy ñu bàyyi Bougane bu ñibbi këram, parce que encore une fois dafa dara loo xam ne mun na tax ñu koy placer sous mandat de dépôt.
Seydi Gassama, ñu fàttali rek ne Bougane Gueye Dany ak coalition dañ doon dem ci bët gànnaar, ca penku ngeen baal ma, ca Bakel, penku Sénégal, ngir yeggee askan wi seen ak ndimbal ginnaaw ndox yu bari yëfa ball wutali fa ñoom. Noonee la demee ca Matam, askan wa sonn lool ci wàllu ndox yu bari yëfa, waaye ci taxawu gi nguur gi naam, waaye ay bonne volonté, maanaam ay boromi barke, bokk na ca immigré bi di Harouna Dia. Ci xibaar daal dina fa yónnee ndimbal lu takku, ay dund ki moustiquaire, matelas, lépp ngir taxawu askan wi. Matam, Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni Askan wi yëpp ngi fëgg gémmiñ di sàkku ci nguur gi mu yebal fi ndimbal bi war ngir jàppale njaboot yu bëri te loru ci ndoxum mbënd mile. Élan de solidarité bi moom mu ngi gën a fës ci diwaanu Matam, ndax nag ca Burkina Faso ga mu ne, homme d'affaires bi di Harouna Dia dafa yónnee ab cargaison dundu, moustiquaire imprégné, produit désinfectant, jagleel ko ñiy loru te fare ci biir département bu Kanel. Ca ba ñuy jébbal vivre yooyu le ci loxoy préfet bu département bu Kanel, maire bu Orkadiéré di sàkku ci peuple sénégalais ku nekk nga dugal loxo ci poos ngir jàppale ñi nga xamante ni sonn nañu ba loof. Daouda Dia mooy maire bu Orkadiéré.
Département bi dafa am jafe-jafe yu métti métti. Dem naa si commune Orkadiéré, mais li ma gis vraiment daw na yaram. Noo ko noonu si département bi ak région Matam bépp. D'ailleurs maa ngi remercier aussi autorités yi fi nekk, préfet, sous préfet, xam ne def nañu lu am solo si population yi, def nañu ay site de recasement gouvernement bi. Donc ñu ngi leen ñaan aussi ñu yokk ndimbal gi, ndax population yi dañu sonn coono boo xam ne fokk nga dem foofu pour nga xam di inondation yi nii, ndax métti na trop trop. Buñ ko bàyyi rek ak homme politique yi, buñ ko bàyyi rek ak gouvernement bi, ku nekk li nga man na nga indi sa contribution, ndax soxla dañ ko trop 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 te actuellement la.
Mu di nag ab geste bi nga xam ni ki jiite service départemental du wàllum solidarité rafetlu na ko bu baax a baax, nde jàpp na day ñëw rek gën a renforcer jéego yi nga xamante ni ministère de la Famille defoon na ko ci mbënd bu njëkk bi.
Dañoo am besoin pour am ñu mel ni monsieur Dia. Bu nekkee ci besoin pour ñu nga ñëw gëstu sa population en tant que fils du terroir. Aussi dañuy woo ñi nekk ci département bi yépp, les bonnes volontés, ñu ñëw appuyer ce geste.
Ba cérémonie bi jeexee, maire Orkadiéré daal di conduire préfet bu département bu Kanel ci bërëb bi nga xamante ni moom la ñu ubbi jagleel ko l'armée bi, ndax nguur gi mën faa samp ab hôpital militaire, waaye itam benn cantonnement bu sapeur pompier. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes. Ñu jégalu ab Amady, xoolal bu baax jingal yi, dafa mel ni waaw gars yi la nga fa tegoon dañ ko teggi dugal yeneen. Ñu ngi jégalu mbokk yi, wéy ak yéen ci xibaaru 8 heures yeeg RFM. Homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla moom dafa mel ni ba tey jile wanaa soogul tuumaak yàq der yi ko topp boobaak léegi ay at ngi Sénégal, ba tax sax mu tëj yenn ci entreprise am, ba taxoon sax mu gàddaay fii jamono. Mu ngi ko xamle loolee ne bi yëg-yëg démb ci bi muy lancé coalition Ànd Beesal Sénégal. Wax na yéeneem Abdoulaye Sylla, volonté am daal di développer secteur privé bi nga xamante ni mooy daanaka wéeruwaay gi ci bu nu bëggee développer Sénégal. Ñu teewlu ko, Abdoulaye Sylla ak Gabriel Coly.
2020 laa fi jóge, fekk ay tolof tolof ak ay ndëgg sërëx yu nga xamante ne ñu ngi ko doon tegal ci sama liggéey ci chef d'entreprise boo xam ne tu as 2000 emplois. En 2020 nga nekk première entreprise de BTP du Sénégal avec un chiffre d'affaires de 52 milliards, un carnet de commandes de 350 milliards. Yàlla dénk la ko, ngay xale nga koy doxal. Ay nit jóg ne lii xale bi waru ko def. Moo kooku nag bu leen waxee ne mën na créer emploi, dana créer emploi, ngeen war ko gëm. Te fii Sénégal fi ñu toll ak ndaw yi fi ñu toll, lenn rek moom moo ñu war, moo ñun ñëpp ñu taxaw takku def tout ba jigéen ñi, ndaw ñi, mag ñi, ñëpp ku ci nekk am loo def.
Mu nekkoon Abdoulaye Sylla démb, ni ñu ko waxee ci lancement coalition Ànd Beesal Sénégal. Amadou Ba, njiital coalition Jàmm ak Njariñ, dina janook taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon lay doon, tàkkusaan 5 waxtu kon ca dala Parti socialiste bi ci Colobane. Samedi ju nu génn, waa Pastef ak seen njiit ñu ngi woon ci Arena foo sànni mbàtt mu tak. Premier ministre nag occasion ngir moom mu leeral ne amul scandale ci gis-gisam, du ca ONAS, du ca ASER. Loolu nag borom xam-xam yi ci wàllu yoon, ku ci mel ni juriste bi di El Amath Thiam bu Justice sans frontières, daf ne du moom Ousmane Sonko mooy wax fu scandale amam déet, yoon moo ko war a kon càmbar. Abdoul Aziz Diop it bu Forum Civil ne bu sañoon moom Sénégalais yi lépp leer seen i gët, maanaam lépp lu nekk coow ñu daal di ko càmbar ci anam yi mu gënee, ndax bu ñu ko toppee mu sës lépp alalu askan wi la. Mouhamed Abba Bayo.
Benn sànni scandale amul. Zéro scandale. Du dossier ONAS, du dossier ASER.
Premier ministre Ousmane Sonko daal dinay déclaré ne scandale amut ci dossier ONAS ak ASER. Waaye bu ñu sukkandikoo ci El Amath Thiam, di juriste consultant, nekk itam njiital mouvement Justice sans frontières, du moom Ousmane Sonko moo war a classé sans suite yi le dossier, waaye yoon moo war a leeral.
Le premier ministre ci pouvoir exécutif la bokk, moom àtte du liggéey, moom doxal politique réew mi mooy liggéey. Maintenant ki nga xam ne moo lañ fi na premier Àtte mooy juge, mooy tribunal. Loolu tribunal moo war a wax ndax scandale am na wala amul. Tribunal moo la war a am ndax détournement de deniers publics am na wala amul. Tribunal moo war a wax ndax corruption am na wala amul. Loolu yëpp tribunal moo ko war a leeral, mais premier ministre du juge, du procureur, du moom, du justice, donc du moom war a wax loolu.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Aziz Diop, acteur ci société civile, nekkoon ancien coordonnateur national adjoint bu Forum civil, askanu Sénégal dafa bëgg ñu leeral yile présumé scandale.
Dañu nekk dans un état de droit. Am tamit ñoom lu ñu prôné muy ci wàllu jub jubal, comme ni ñu ko waxee. Mais suñu gisee si moins de 6 mois, 7 mois, ñu gis scandale yi commencé tegaloo. Ce scandale yëpp la bu ONAS bi du opposition ak pouvoir. Directeur général bi ak ministre bi ñu ci yëpp ñoo bokk benn camp, muy coalition présidentielle bii. Aussi ñu waxaat ko ci affaire ASER bi. En tout cas man, Forum civil bi nga xam ne nekkoon naa fa presque pendant 15 ans, li ñu yàgg a wax toujours: la bonne gouvernance, la reddition des comptes, la lutte contre la corruption contre toutes ses formes. Mais ñi li intéressé la majorité des Sénégalais, en tout cas ñun société bi, li ñu soxla mooy que leeraange am, yorin wu sell nekk réalité, bañ a nekk ay discours, parce que du ay discours mooy changer réew. Finalement, le peuple sénégalais, li ñu xaar daal mooy que la lumière soit faite sur ces présumés scandales.
Donte ne Ousmane Sonko daal dinay déclaré ne scandale amut ci yile dossier, waaye yoonu Sénégal daal dinay tàmbale ab procédure judiciaire ci coowal ONAS.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kuréel ak ñi liggéeyub TER bi daal di laal, ñoom ñoo yëglu bu nu sañoon daal ñu gaawal liggéey yi nuy amal jamono yi ci site Lac Rose ak Sébikotane, payuk prime vulnérabilité it naka noonu ak accompagnement. Ci janook taskatu xibaar yi démb, rafetlu wuñu benn yoon misère di nattoog coono bi yooyee njaboot nekke. Ci seen kàddu, Makodou Fall ak Salamatu Ousmane Diallo.
Journée tey yi mooy suñu énième mobilisation bi ñuy def ci TER bi. Projet TER bi nekk projet de développement ba nga xam ni wax dëgg Yàlla mu ndolloo lu mat 3000 familles da nga xam ni fu mu nekk nii ci li ñuy dund jaxal na ma la presque yàgg na ba léegi amul évolution. Nakari nañu lool. Non seulement indemnisation mixte la, mais dañ ñun digoon dinañu defal ay terrain yi nga xam dañ koy aménager muy Lac Rose. Heure bi waroon na fekk ñu courant bi dugg, ndox bi dugg ba ñu commencé tabax, mais instant bi may wax ak yow nii am na ay lenteur ba nga xam ni travaux yi aussi c'est en arrêt. Beneen bi mooy ñu joxoon ni dañuy jox ay titre de propriété, mais ba tey ba suba amul kenn ku jot benn titre ci impact TER bi. Li nga xam ne tey jii waroon nañ ko fay ay perte de revenu locatif mooy ñi doon loué seen kër yi, mën naa leen nombre bu ndaw ñoo ci commencé jot. Le prime de vulnérabilité qui est estimé à 1,2 million aussi ñu ci jot bëriwuñu. Ba tax na ñun ba léegi ñi ngi continuer suñu combat. Waaw, tey jii boo xoolee dañu invité woon ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko, parce que li tax ñu invité ko mooy moom daan na ñëw di assister suñuy mobilisation yi ñu def nii, te moom li mu daan wax mooy ñun nuñ ñu traité jaarul yoon. Ba Yàlla def mu nekk premier ministre, ñoom ñuy woote benn slogan bi ñuy waxee jub, jubal ak jubbanti. Ñun dañuy jël jubbanti bi mooy ñu am volonté ñoom seen jëmm bopp en tant que état bu bees ñu ñëw def réparation ci injustice bi nga xam ni état précédent moo ko teg ci ay centaines de milliers de familles nu mu gën a gaawee.
Liggéeykat yi ci mairie yi ak grève ba ñu nekkee boobaak léegi ak yaakaar bi ci juddu ay bés bi nu génn ci kàddu yu ministre bi ñu dénk fàdd woowee ne ku moywul ñu yegg ci déggoo di protocole d'accord. Loole syndicat bi di Alliance des syndicats des collectivités territoriales andu ca moom jàppul de ministre baa ngi liggéey ngir juboo googee. Ci seen gis-gis moom Balla Moussa Fofana talul lu may élection yi nu dëgmal. Dañu ciy teewlu kenn ci ñoom, Mbaye Sow ak Abdou Diouf Diagne.
Fan yii yëpp ñu ngi dégg ministre Balla Moussa Fofana mu dem si rajo yi ak télé yi di wax naan daje na ak syndicat yi, waxtaan nañu ba daanaka fu mu nekk nii léegi ñu déggoo. Te boobu ba léegi nag dégguñu syndicat yi wax dara, waxuñu lu ñu fa jëlee. Loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy Alliance nationale des syndicats des travailleurs des collectivités territoriales bind nañu ko lettre yu bari pour ñaan ko toogaay pour ñu waxtaan ak moom, mu bañ. Dañ koy xamal ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci alliance boobule, lépp lu ñu mën a waxtaanee loolu mënuñu ko nangu tànk nekkul loo xam ne lii mooy li gën ci liggéeykat yi. Parce que nag ministre bi dafa mel ni moom fu mu nekk nii lépp li ko ñor, lépp li ko yitteel mooy nan lay fexe ba élection yi jàllale si jàmm. Bu boobaa nag mu def li nga xam ne moom la doon wax boobu ba tey. Surtout nag boobu syndicat yi ba tey bi ñu génnee ba léegi ci audience bi waxuñu lan la fa jëlee. Donc loolu moo tax suñu xel mënul dal. Loolu moo tax nag tey jii ñu wax liggéeykat yi, bépp liggéeykatu maire yi, foo mënta nekk ak foo mënta toll, na nga bàyyi xel lii ñuy wax, na nga taxaw jonn xaar bu ñu la waxee nga fas yéene xeex. Parce que nag li ñu gis nii yi raam dafa mel ni ci ñag bi la jëm. Ministre yi waxagu fi lu leer, syndicat yi waxagu ñu lu leer, te boobu léegi ñu naan dinañ déggoo. Ñun nag déggoo bu nu mënta déggoo te du déggoo boo xam ne bii dafa jublu ci njariñu liggéeykat yi, dafa jublu ci bépp liggéeykatu maire yi jot sa ak sa yelleef, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Loolu moo tax ñu bëgg na liggéeykat yi bàyyi loolu xel, liggéeykat yi taxaw ne jon Fas yéene nag jàkkaarloog ministre bi, bu fekkee ne lii muy wax nii nekkul loo xam ne mooy seen njariñ, ñu fas yéene xeex xeex boobu.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, jàppale ndaje yu yaa yu ne amal di états généraux ñeel wàllu transport public yi ci Sénégal. Ndaje mi tey ci altine ji lay tàmbali ca Diamniadio, incha Allah ajjuma mu jeex. Mbooleem acteur di ñuy yëngu ci wàllu secteur transport dinañu ko teewee ak partenaires sociaux yu Sénégal.
RFM
Sport. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu dooree ak footballu Sénégal, journée bu njëkk bi démb, Jaraaf moom moo doon jongante ak waa Génération Foot. Jaraaf moom mujjee daan Génération Foot 2-1. Mu nekkoon jongante bu amoon solo, ñu jongante ko foofee ca stade bu nekk ca Ngor. Malick Daf nee na nii la defee ba teqaliko ak gone yi nekk ca Génération Foot gannaaw bu ñu ko indilee ay jafe-jafe ci ndorteelu jongante bi.
Match bi yombul woon quand même, parce que tey joué nañ équipe bu xarañ quand même. Génération Foot wane na ni équipe la boo xamante ni centre la, parce que techniquement parlant ils sont bons. Am nañu ay joueurs yoo xam ne amuñu taille, tuuti nañu, xarañ nañu, mun nañu football. Am Diop Joxal Ndiaye bëri na woon benn moment et je pense que ils étaient dominateurs pendant qu'ils marquaient le premier but quand même, il faut le reconnaître. Mais je pense que après loolu am na correctif yu ñu def, apporté correctif, on a été mieux après. Je pense aussitôt on a réagi pour remettre les pendules à l'heure. Aussitôt am nañu réaction pour marquer, égaliser. Mais après bi ñu demee deuxième mi-temps, surtout changement tactique bi mooy la sortie de Ousmane Sow, la rentrée de Mame Sayer qui a rendu l'équipe beaucoup plus compacte tactiquement et techniquement. Je pense qu'on a mieux joué. On a dugal nañu deuxième but. Après je pense que am nañu balu troisième bi ak Fatick mu dóor ko ci kaw baar bi. Duma parce que ndam moom tuutiwul, parce que équipe bi ngay joué équipe bu ndaw, ñëpp xam nañ ni centre académie équipe Génération Foot équipe bu mag la. Donc di sant Yàlla, xam ne premier match bi yombul woon, waaye liñ ci doon xaar ak liñ ci bëggoon Yàlla jox nañu ko, mooy ndam. Waaye terewul xam naa ni am na lu bëri lu ñu war a liggéeyaat, ndax am na lu des. Malgré cette victoire nañu am humilité, retrouver le travail, dem liggéey waat incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ci jongante yeneen, Géejawaay dafa tëmb ak waa Wakam, ku ci nekk am nga benn sa kangu morom. Jongante bi doxoon diggante Linguère ak Jamono Fatick tam noonu la jeexee. Ca Kébémer la jongante ba xewe woon. Linguère moo fa doon dalal ñii di waa Jamono Fatick. Ñoom ñaar nag, jongante ba amoon na beneen ndaje bu ci xewoon, ndax ki yoroon daaw wala at yi sax yëpp ñu weesu entraîneur u Linguère bi, léegi moom moo yore Jamono Fatick. Ba ñu témboo nag daal dina saafonteeg gaayam ya. Nii nag amuloon benn pression moom Abdou Majib Diagne ngir jongante ak waa Linguère, ndax liggéey rek moo ko yóbbu ca Fatick. Yeneen jongante itam, AJEL moom moo daan Wali daan 1-0. Casa Sport tembo ak waa Sonacos, ndam dugul foofa, foofa but amu fa. Ligue 2, Saloum door na ci amanam bu rafet ndax dafa daan Njàmbur 2-0. Équipe yi nag di Duc ak Lusitana dañoo tembo, ku ne dugaloo dara. Thiès FC daan Jàmbaar 3-2. Ja Stade de Mbour moom daal di rek daan Snaps Excellence 1-0. Thiès FC, Jàmbaar, Stade de Mbour ak Snaps Excellence, ñoom ñëpp région de Thiès Adjassane la ñu bokk.
Dama doon xaar kay ba xam di nga ko relever am déet, parce que bu ñu dooree waa Thiès yi nga sawar ci lool, mais comme am nañ ay ndam.
Waaw.
Je pense que chapeau yu ni mel da nga ko war di ko répéter.
Ndax ma nga noonu.
Kon ndam li daal mu ngi Thiès.
Mi ngi biir Thiès, waaw.
Leer na.
Waaw, ñu dem des Thiès sax, tey jii dinañ fa daal di door li nga xam ne mooy tournoi UFOA bu ñu jagleel li ñu am 17 at. Daanaka démb lañ ko bëggoon a jàpp, waaye dafa amoon ay yu ñu ni dañ doon tappale seen wàllu attaque yooyu, moo tax ñu daal di koy dàq ba tey jii. Ñu ne nag bu 3 waxtu jotee, Sénégal ci U17 mooy jongante ak waa Mali. Buñ ca noppee, Libéria laale ak waa Gambie. Loolu ci stade Lat Dior bu Thiès lay doon. Fële ca réew Égypte nag, bi ci soko bi démb, Sénégal bi nga xam ne nekk na juróom-ñaari yoon champion d'Afrique dafa daal di doore ak jël. Waa Mauritanie yi nekk seen première coupe d'Afrique ñoo daal di jéngu ba daal di daan Sénégal 5-2. Ngala Sylla bii di entraîner équipe bu Sénégal bi jàngat na lii di li xale mi wane. Nee na démb dafa mel ne lépp dafa taxawoon.
Football moom noonu la quoi, da ngay gagné baatu ñu gagné la. Donc tey Mauritanie moo ñu man, moo ñu gagné, dañuy nangu ne Mauritanie tey moo ñu man te moo ñu gagné aussi. Donc di wax ni aussi li si ëppoon solo rek mooy ñu gaaw oublier défaite bi, après mën a xalaat match bi nga xamante ne moo nekk sama kanam, muy contre Malawi. Donc am na ay jàngat yu bari nag yu mën a def tey. Donc c'est bien vrai que raté nañ ay occasion yu bari malgré que du woon suñu jour. Donc loolu day am comme ni nga ko waxee. Mais Mauritanie aussi, comme ak lu ñu mënti wax, tey équipe bu mag la, équipe boo xamante ne ñëw na si beach soccer bi. Boo xoolee dafa niroog Sénégal ni mu ñëwee si beach soccer bi, dafa ñëw rek moom bokk. Donc amul temps d'apprentissage. Donc ko xam dëkk mel ni Mauritanie aussi moo Sénégal dafa xaw a niroo aussi sur tous les plans. Donc man je pense que ni la Mauritanie mérite largement cette victoire. Maintenant ñun sunu côté, kon ni ma ko waxee rek, nañ gaaw fàtte défaite bi, jàngat yi ñu si war a def def ko, ay après espérer gagner Malawi ak Mozambique pour mën a continuer seen tournoi incha Allah.
Ñu wax ni tey Sénégal dina jongante ñaareel bi jongante moom ak équipe bu Malawi lay doon. Ñu jéem a foofa fexe am fa ndam ngir dugg duggin bu jekk Ajasan ci tournoi bi di xewee fële ca Égypte, ci dëkk bu ñu duppee Hurghada. Waaw.
Malawi daal mooy sa ñeexu ñebbe.
Malawi
nga xool ba Mauritanie dóor la 5.
Waaw.
Mu demee défenseurs yi mel ni Mala la fa newoon rek. Ay ñaareeli Mauritanie lañ leen dikk rek ñu bàyyi Mali.
Rajo Askan Wi.
Jërëjëf Malal, chronique culture bi Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale ko littérature. Bindkat sénégalais bi di Idrissa Sow Gorkodjo mooy lauréat prix Jean Pliya de la nouvelle nga xam ne jox nañ ko ca Festival international de livres et des arts assimilés bu Bénin, FILAB 2024. Nee na nag raaya bi mu ngi koy déjee askanu Sénégal gi yëpp. Salamata Ousmane Diallo jot na ci waxtaan ak moom.
Doomu Fulaadu bi daal di fësati lool ci kaw podiumu littérature africaine ginnaaw ca Cameroun ba mu jëlee raaya René Filomb ci wàllum poésie ak prix Cyril Malassi Ngulu bi ci wàllum nouvelle foofee ci réewum Congo. Doomu sénégalais bi di Idrissa Sow Gorkodjo daal nañ koy sargalaat ca Bénin ci prix nouvelle Jean Pilia boobeeg prix muy wax ni nag mu ngi koy daal di jagleel réewum Sénégal yépp.
Ndam bi nag du man maa ko moom, Sénégal moo ko moom. Kat concours bi nga xam ne dama bind livre bi nga xam ne maa ngi ko tuddee « Un petit livre raconte son histoire », maanaam benn téere bu ndaw bu ngi nettali histoire am. Xam nga loolu boo ko xoolee déjà, boo gisee titre bi rek dina frapper attention nit ñi. Téere bu ndaw boobu nag mu ngi ñaax nit ñi, maanaam état bi, parents yi, jàngalekat yi, maanaam ñëpp daal nañu fexe téere dem ci xale yi. Donc man téere boobu laa bindoon, gaa gis ne am na fayda, moo tax ñu jox ñu raayam.
Ci yile raaya yi nga xamante ni si nag daal di koy jot, lauréat wu prix intégration africaine Amadou Hampâté Bâ daal di jàpp ni littérature Sénégal mu ngi daal di suqaliku bu baax a baax.
Réew yu bëri bokkoon nañ ci, réew yu nekk Afrique, yu nekk Europe, yu réew yu nekk Amérique, ñu compétir, sénégalais gagné ko. Loolu wane na que vraiment Sénégal mu ngi góorgóorlu pour wane na rek que suñu littérature bi mu ngi jëm kanam. Ci moo tax may profité dinaa nit ñi nañu jàppale ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci littérature bi. Tey boo xoolee ñu ngi am benn concours Miss littérature, Sénégal bokk na ci. Donc yaakaar na bu ñu jàppalee xale yu jigéen yi rek, donc suñu littérature dina dem ci kanam.
Ginnaaw nag ba mu dellu see jóge ca Bénin, Idrissa Sow Gorkodjo daal di nay présenté trophée bi te direction du livre et de la lecture ngir daal leen jaajëfal ci gunge gi.
Ci wàllu cinéma, juróomi film yu réalisateur sénégalais la ñu tànn ngir ñu daal di leen wane ci Festival du cinéma africain de Linz war a am ca réew Autriche. Mu di édition bu njëkk boo xam ne war na door 23 ci weeru octobre gi ñu nekk. Bokk na ci film yooyule La danse des béquilles bu Yoro Lidel Niang, Xale bu Moussa Sène Absa wala itam Banel et Adama bu Ramata Toulaye Sy. Organisateur yi nee neen seen mbëbët mooy fësal créativité wu Afrique jaarale ko ci cinéma bi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Diomaye ca Bakel, Ousmane Sonko ca Diamniadio ak Bougane Gueye Dany ca Tambacounda. Ci file yéenekaay yi xëy taxaw. Enquête dina kay nañu l'heure est grave. Nord bu Sénégal ak la fa dexuk Sénégal gi yàq jéggi na dayo. Président de la République di Bassirou Diomaye Faye ma demoon ca Bakel, journal bi ne nañu gisal na boppam la fam. Leeral na fayit fi état bi toll ci taxaw jàppale gi muy def jëme ko ci askan wa fa. Enquête dina kay teg na ci di ñu xibaar 500 tonni dund yu ñu wàccee ci diwaan ba ngir askan wa. Askan woowee loru ci dex gi dagg dugg ca dëkk la Sénégal nee nañu toll nañu ci 55 ci ay junniy doomi aadama. 55 000 impacté la Sénégal nee nañu moom la ñu wàññi ca nord bu Sénégal. Soleil national xëy sol aw dàllam fabu wutali Bakel. La mu fa gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy dund gu tarte miti ci askan wa fa yeewoo. Village yi gën a loru ci fi nag, yéenekaay bi nee nañu mooy village bi ñu naan Yafera. Soleil national boole ko kit kàddu yi président national Bassirou Diomaye Faye di ay kàddu yu mu jagleel askanu Bakel, Matam ak Podor. Président nee na leen yéen a ngi ci suñum xel te dañu def suñ kemtalay kàttan ngir taxaw leen ni mu ware. Kilifa diine gu mag gi di Thierno Madani Tall, Soleil national mi ngi ñuy jottale ay kàddu yu mu yëkkati di ca sàkku ak solidarité.
International ki bëggoon a dem solidarité ak askan way yeewoo ca Bakel te far mujjee gendarmerie di Bougane Gueye Dany, moom it mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Bokk ci ñoom journal Tribune mi bind ci xëtam mu njëkk ne Bougane engagement bu mu am ngir waa Bakel moo ko jural li mu nekkee. Li ñu ko def, Tribune gis na ne ak jaay doole dëgg la. Journal lay fo nañu Bougane Gueye Dany ni mu jàppee li ñu ko def ba di ko ñaawlu ak a jébaane moo di dictature gu tàmbalee dox ci réew mi. Lii quotidien nañu li waral coow leeg mbambuli mooy Bougane Gueye Dany moo tere nelaw régime bi fi nekk. Source di ñu nittali minute par minute ni mu déparé Ndakaaru ci cité kër góor gi moo ko cortège am, moom Bougane Gueye Dany, ba ni ko gendarme yi dogalee ci yoonu Bakel wi jël yóbbu ci garde à vue ak tuumay refus d'obtempérer. Seydi Gassama bu Amnesty International ak Alioune Tine bu Afrikajom Center di sàkku ci journal Bés Bi ñu bàyyi ko moom Bougane Gueye Dany mu doxi soxlaam. Audition bañ ko doon defal ci gendarmerie moom Bougane Gueye Dany, L'Observateur mi ngi ñuy wax na mu demee. 15h30 ci la audition ba tàmbali, 18h ca la jeex. Bougane Gueye, yéenekaay bi nañu dem na ba naan gendarme yi: gis naa seen communiqué, waaye la ngeen ci wax yëpp dara ci amul. Président dafa jël avion ngir dem Bakel, ñu jël yoonu suuf yi, kenn gisuñu ana lan lañu jote ak moom. Point Actu xëy teg ci xëta mu njëkk photo Ousmane Sonko buñ ko doon alde alde ak doon ko pamte pamte di ko dugal ci otop gendarmerie, ak photo Bougane Gueye Dany moom it ñu ko doon pamte pamte di ko dugal ci otop gendarmerie bi. Yéenekaay bi nañu liñ fi gisoon démb lañu fi gisaat tey, même scène yi. Sud Quotidien nañu fitnay politique tàmbali naa jolli ci réew mi te campagne bi tàmbaleegul. Le Quotidien nañu Bougane écope, Sonko collecte. Ci jamono ji ñu koy jàppee moom Bougane Gueye Dany di ko yóbbu gendarmerie ndax tuumay refus d'obtempérer, ca yooyu la jamono njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ma nga woote woon ca Dakar Arena, woo faw ñoñom doon dajale ay koppar. Méga one man show bu doon def ab giga meeting, noonee la Vox Populi tënkee li xewoon keroog samedi ca Dakar Arena. Bés bi Le Jour nañu da doon natt boppam. Réew mi Quotidien nañu fa mu yend keroog samedi moom Ousmane Sonko, opposition bi baaxle wuñu fa ndax dal na leen ba xolom sedd. Waa Forum Civil ci L'Observateur di ñaawlu moyens yu état yi ñuy jël di ko jëfandikoo ci ay xew-xew yu ni mel. Ñi ngi suspecté yi ci yëf yi ab campagne électorale déguisée. Bala ngay jubbanti da ngay jub. Kàdduy Abdoulaye Sylla la ci xët mu njëkk journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu moom l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, keroog ba muy lancé Ànd Beesal Sénégal di coalition bi mu tëgg teg ko jiite ko ngir législatif yi, wax na ci coowal trafic or bi ñu ko doon tudd, wax na ci élection législative yi ñu jëm, wax na ci secteur privé bi ci réew mi, wax na ci activité yi ñu bloqué. Abdoulaye Sylla nee na dafa am ñu ko bëggoon a éliminer ngir récupérer ay marché. Ku dee ca marché ba wala fi nee nañu yaataage sa bopp. Yëral xët mu njëkk Libération. NC Sarr di ndaw suñu faatoon ca Ngor te ñu ne da doon jaay boppam, ki ko faat, yéenekaay bi ne nañu teg nañu ko loxo ci benn plage bu nekk ca Saly, fa la ko gendarme yi fekk jàpp ko. Waa ji Cheikh Ñang la tudd, nangu na ne moo faat ndaw si ba wax ni mu ko faate, wax na li leen jotale ba tax mu rey ko. Libération bind na ko waaye duma ca mën a jaaraat.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërëjëf ñaari yoon ci noonee nga amee retenu, ndax léeg-léeg ngay wax ba noppi di nettali topp journal yi, waaye nga fàttaliku ne am Mouhamed Ndiaye nga. Ñu koy gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi 8h30. Bougane Gueye Dany dina jaar tey ci kanamu procureur bu Tamba ginnaaw garde à vue ca Bakel. Avocat moo ko xamle, maître Aladji Diouf, teg ci ne lépp lu ñu ko toppee ne tuuma teg ci ndoddam tukkee ci gendarmerie du lu wér. Ca foofee sax kii di Bougane Gueye Dany dina daal di kalaame yoon ci wàllu diffamation ci waa gendarmerie yooyee. Amnesty International bi fare Sénégal, bànqaas bi ko jiite di Seydi Gassama, moom la mu gis mooy warees na ko ba mu gën a gaawee, ndax réew mi fii nu toll ak la ñu dëgmal ne élection, jàmm ak dal la ñu soxla, soxla wunu leneen. Liggéeykat yu collectivité territoriale yi ñoom ak yaakaar bi ñu am seen digg ak ministre bi yor fànn woowee ngir ak juboo, Alliance des syndicats des collectivités territoriales ñoom ne bokkunu ca tey, bokkunu ca ëllëg, ca it dañuy wéyal seen grève. Tey jii ci Ndakaaru ci Diamniadio la ñuy tàmbali ndaje yu yaa yu ñu jagleel wàllu transport public ci Sénégal, di ko wéyal nag ba àjjuma incha Allah. Mbooleem acteurs yi ci fànn woowee ak partenaires sociaux yi dinañ ko teewee. RFM dina ci ànd ak yéen. Amady Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti ñu ànd ak Babacar Ba bu Forum du Justiciable, waxtaane réew mi, wàllu àq ak yelleef, naka noonu it jafe-jafe yu nu seen xaat ci arène politique bi ca ñu dëgmal ay élection. Mbaadu dañoo nara rek wërati garab ga demoonu dikkunu boobaak léegi ndax politique guddeeg bëccëg. Ñu yendu ak jàmm.